Yàgg dégg dina baax ba tey sa xaaragul. Lu tax nga mujj mar ba naan potiite? Ma sa wet sa boppa nekk kap neen. La vie dafa gàtt, jarul yenn yi. Def li gën a yomb, moytu jafe-jafe. Depuis tout tàng dund jafe-jafe. La neen loo fi def mujj sonal sa bopp, sonal sa bopp, sonal sa mbokk, sonal sa waajur. Yaa ma gën a lu ma am du succès. Gëmal li nga doon nga fixé. Góor dëgg-dëgg daal du tiise. Foog gis am nit mu ma gënal man. Du ñàkk tekki mooy torox dee. Am nga jàmm ñàkkoo dara. Soo amee jàmm ñaanal ko ñëpp. Lu mu metti metti duñ sacrifice. Metti metti nañ taxañi dee. Même bu dee toxu nañ taxaw ñu root. Xoolal sa jëf bés di nga dee. Gëmal Yàlla bul di nga dee. Ku repp dëwra ca bisu dee. Li ngay ñaan même bu sottee. Ñaan Yàlla mu yéex a dal. Dooru yéene day yéex a dal. Yéene sama xol me dara antogo. Activité matin, activité soir.
C'est-à-dire mama billaay Mooy mendi de, fii lay toog di defi arrêt.
Yéene si xol me dara antogo.
Góor bu romb mu def la arrêt.
Bàyyi tooñ waay.
Kan?
Yow nga laa miin de.
Kii.
Kay dégg si koñ bi ah.
Waaw.
Déggal. Dafa mel ni am suñu koñ de.
Bismillah. Ci loo nekk nag, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Alhamdulilah.
Ma an Seydi dafa génn.
Bonjour.
Ah, Seydi day dox rek.
Seydi mooy kiwam bi.
Waaw.
Frère am bi.
Waaw.
Ah, ok. Ko grand bu cool la de.
Kon yow xam nga mama.
Kon dama koy dégg rek nag. Waaw.
Ñu ngi door a gis de.
Si, c'est la première fois. Mais yow moom xam naa buzz bi quoi. Tur bi dama koy dégg fu nekk si koñ bi.
Ci Yàlla. Waa koñ bi daal ñu leen di mecce pecce duñu ma bàyyi daal.
Non, c'est que niveau bi la quoi, niveau bi. Yow fi ngay dawee ñun ma dawul foofu.
Déggal loolu.
Loolu laa gis de.
Suuf.
Nan la lay bàyyi lu romb nga jël ko arrêt ka kay. Lu la bàyyi na. Yow yaay si tàngoo, yaay si fooy. Bari 300 yi sax xeeboo ko.
Eh, bàyyi.
Nga ne ko lan?
Bari 300 yi sax xeebu ka.
Ah, sérieux wala?
Foo yéex yëpp lay jël.
Soo Ñàkk fayda yow.
Tàngoo yi. Billaay mama mi. Ab defante la bëgg. Looloo ko fi bàyyi de.
Loolu sim nga loolu yow.
Billaay.
Xale yi koo sax nag sëy.
Mais nag xam nga mooy.
Waaj ñoo ko ba. Waxuma nag mooy golo gu mag gi. Daan bu ñuul bi.
Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ. Bàyyi tooñ waaye tamit.
Nee na maa nangu faram noonu. Yëpp dama nag.
Dafa mel ne loolu moo am.
Kan moo? Parce que borom baax la ba Seydina. Sama xarit bu baax la.
Te ñaar soo leen dara.
Ah.
Ay xel kese ngeen.
Moo sama xarit kese la.
Ah.
Fi nga xamante ci koñ bi nii.
Cisco mooy sama waay ki may àndal.
Waaw.
Borom Loxin.
Moom la.
Ah, si xooleen dara.
Moo sama xarit rek la. Daan bu ñuul bi lay kokkal noonu moo tax may ànd ak moom di ko woot. Moo. Est-ce que wóor moo ko sax.
Hee, ñu mënoo sant mu ne la wére.
Eh, ay wax.
Yee.
Jëluñu la sax. Non, billaay jëluñu.
Ma ngeen nekk de.
Non, si wala nekk mais lu.
Billaay yow la ñuy tudde nii.
Dagg yaram jàmm rek. Sama gaay. Waaw bee. Waay.
Ba yooyu ba pire.
Soo nekkee.
Jotaay bàyyi nga ma dafa raar lu xew.
Temps yi si business yi ma nekk. Allahu akbar. Boy, ñu ngi doon déggante si affaire bi. Saa yi woo na la. Waxuloo dara.
Déedéet.
Moom seen waxuloo dara. Am na lu ma jox de, jox na ma de.
Waxuma dara. Ah.
Waaye la duuf sax. Temps yi maa ngi si business bi, damay wàcc rek mu jox ma ma dem.
Pourtant.
Korite gaa ngi ñëw. Xaalis amul.
Dañ ma bàyyi.
Waay bàyyi instant bi kañ ku nga liggéey.
Maa ngi
Kaana kii laa doon laaj. Fii.
Billaay.
Ñaanal ko rek si ngoon gi.
Waaw, saa yi gëj nañoo gisante de.
Moom laa ko tegal ma ne ko duñ sa déggante par téléphone.
Waaye temps yi mooy loolu, temps yi c'est que maanaam benn instant si li ma nekk moo xat quoi.
Yaa bëri biir bi rek.
Non, maanaam xam nga instant bi nekkee ni bu bëggee yor.
Ah.
Fa nga teel a jóg. Guddee wàcc.
Billaay yow.
Xam ngeen li ma leen wax. Voilà. Toog muy dox amatul.
Amatul.
Léegi nag da ngay lamb suuf nag di daj ci kaw.
Moo tax nga bàyyi ma nii daal.
Non, ba bul wax loolu yow tamit yow après yow.
Ma dénk la sama bopp yow.
Ñii yow dañuy teg, bul wax dara yow, bàyyil balaa xale yi di si.
Ah boy, kama fi xale tamit.
Non mais da nga si gis sa bopp.
Waaye yow ba maa fi gën a ndaw.
Metti metti lu la bëgg.
Non.
Kii moo ñanga de.
Non, dafa métti naturel nag.
Ko moo ru bëri ruux.
Naturellement nag dafa métti quoi.
Mooy tiir, mooy tiir tiir jaa ngi de kii.
Affaire gi moo ko neex.
Mais waxuma loolu de.
Waaw.
Xam nga kan laa gëj a gis? Fii bi fii ak tigresse bi ma gis.
Kala girafe.
Girafe.
Ak golo gu mag.
Ay waa jille, man ñooñu laa gëj a gis.
Ñooñu day saa.
Bàyyi si ginnaaw nit, bàyyi ñooñu waaye.
Ah.
Bu leen di seen sax maytu.
Ñooñu bàyyi nga ne wari nañ.
Non, ñooñu est-ce que oroon est-ce que oroon nañ yow ba.
Yow ñooñu Mama, yow li ngay capable, ñooñu ñoo la gën a capable de.
Yemuñu ma fii.
Ah.
Man xamoo loolu yow.
Non, man nga leen a te man nga leen a raw fenn fi, mais ñooñu.
Nga ne ma lan?
Barke Serigne Bamba.
Ba xam ngeen ne loolu bor la. Maa leen koy fayal.
Boo ko defee dinaa kontaan de.
Non, ñooñu maanaam yaa ñoom du combat. Bul tëkkaale sa bopp ak ñooñu.
Ba leen rek très.
Coro bi instant bi yow da nga ñëw rek dumalee déjà. Ba pare ñëw nangu waa koñ bi yëpp seen loolu.
Laa doon wax léegi.
Looy wax?
La laa def?
Man looy wax?
Ah, saa day dul.
Déet.
Saa day dul léegi.
Ah, man daal damay bañ ñu jóge fi nga dem si fële naan sadir illa sadir illa sadir illa.
Yóbbu kat.
Yaa laale.
Ok.
Yaa raw Messi.
Yow man booy seqatu wax ñoom dara.
Ah, man de óoruma. Fekkew ma bañ koy takka bañ koy tas, fekkew ma sadir.
Ah, mais Mais man maa ngi seqatuñ.
Waaye moom. Is xam naa la yow, xam naa référence bi fi lay yóbbu. Bu la téere nga commencé wax.
Yaay.
Ma dugg nii ñëw.
Waaw, baax na.
Weeru koor gi nekk naan ay latéral la. Ay centre yaa ko mal rek.
Su ma ñëw bàyyi sax, man tamit ma dugg nii suba damay dem jàngi.
Waaw, noonu la demee. Baa la ñu dem.
Mais dara, après dañu gën a waxtaan.
Waaw.
Ok yow.
Mais xool.
Sëñ Fall, yow kenn.
Foofu yàqul jën yow.
Waaw, noonu la.
Yaa nga fa cappa. Waaw mais.
Mais sa xarit boobu borom baax na de.
Mooy loolu gars yi sérieux de, mais sinon.
Ça va.
Naka vibe si?
Nga bàyyi ma yow, temps yi dafa raar complètement.
Temps yi new ma fa woon. Génnoon awoon bi bëgg koppar instant bii nii moo tax xam gisoo. Heure bi day fekk ma tëdd nii, damay ndogu naafila tuuti rek tëdd. Amatuma temps. Damay comprendre après yow bu affaire yi jeexee, koor gi jeexee, am nga ñu commencé.
Ça va.
Ah, ma gën a mooy loolu. Xam nga nu ñuy def. Man maa ngi ñëw wàññi yoon.
Te da ngeen dem.
Ma bëgg a dugg gaale nii, xam nga rek am lu ma ko ci. Waaw booy, nuyu ma sa waay, sa grand bi. Gëj naa la gis depuis suba si. Mooy loolu, bu ñëwee dagal ma ko loxo.
Ok.
Mais yow ñu déggoo.
Ciao.
Yaa ko fa kenn du la wax.
Lu mu metti metti naa ko gérer yaa. La vie dafa bur, yow naa ko gérer yaa. Yéene sama xol me dara antogo. Activité matin, activité soir. Yéene si xol me dara antogo. Activité matin, activité soir. Yéene sama xol me dara antogo. Activité matin, activité soir.